Xam ci wax, moo xam ci jëf, moo xam ci yéene, maa ngi la koy santal bu baax.
Moo xam ci wax, moo xam ci jëf, moo xam ci yéene. Nee na mi ngi lay santal boppam bu baax a baax a baax a baax.
Ndax alal dafa sax ci xol, ku ko yëkkati ku ko jox nit ku baax nga.
Ndax alal dafa sax ci xol nag. Ku koy yëkkati di ko jox nit, nit ku baax nga.
Képp koo xam ne bis bii te ak jagam def nga ci lu toll tarfatalaay,
Képp koo xam ne nag bis bii ak jagam def nga ci lu tolloog tarafatal ay ni, mi ngi lay sant baax suñ jiili.
maa ngi lay sant. Moo mënoon tudd ñëpp seen
Nee bi ma leen tudd ñëpp seen tur nag, kenn ku ci ne dina tudd sa tur.
kenn ku nekk dinaa la tudd. Muy si Omar Bara Sarr, muy sëñ Fallou Galas Lo,
Muy sëñ Amar Baara Sarr, muy Sëriñ Fallu Galas Lo buur dëli, muy sëñ Alsaan Mbay,
muy Alsaan Mbay, muy Ablaye Mbay Pex, muy ñëpp rek.
muy Ablaye Mbay Peex, muy ñépp rek.
Képp koo xam ne sa dërëm maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal barke Sëñ Tuubaa,
Képp koo xam ni def nga sëb dërëm, moo ngi lay sant, moo ngi lay gërëm. Maa ngi lay ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuuba, Yàlla boo ko ñàkk.
Yàlla boo ko ñàkk.
Nee leen amiin.
Ñi nga xam ne nag
Nee ñun ñi nga xam ne nag
yéenay wax lu baax,
ñun ñooy wax lu baax, kenn ku ci ne taxawaay bi nga ci amee gis nañu ko.
kenn ku nekk taxawaay bi nga ci amee gis nañu ko. Sant seen jëwriñ
Nee nu sant suñu jëwriñ muy Cheikh Mbacke ja, mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp.
Cheikh Mbacke, bari na ci ñoo xam ne mag na leen ba mën leen a jur,
Bari na ci ñoo xam ne nag mag na leen ba mat leen a jur, waaye ak woyofam nag mooy lu ci waay nekk mu ñëw taxaw la nag, dëgg la.
waaye ak woyofam lu ci waay nekk mu ñëw taxaw Yàlla ko Yàlla fay.
Nee na Yàlla na ko Yàlla fay, Cheikh Mbacke ja lay wax.
Fallu ne
Nee na sëñ Fallu
Sëñ Fallu ak sa
ak saamee
léegi ci bëccëg rek ñu ngi indi xéewal yi sama kër, maa ngi koy wax nit day man nitam, ndax boo àndee nit naan du ma ko defal nang maa ko mag ak ci xor
nee na léegi ci bëccëg rek bi nee ni xéew la ci këram, mi ngi ko koy wax ne ko nit day mat nitam, ndax boo ànd ak nit naan dama ko defal nangam ndax maa ko mag, loolu ak coxor lay nuru nag, dëgg la.
bu la Yàlla booleel loo ko mënal defal ko ko te Yàlla.
Nee na ku la Yàlla booleel loo ko mënal defal ko ko te Yàlla rek tax.
Taxawaay boobu nag nga gis nga taxawee ko
Nee na taxawaay boobu nag moom laa gis nga taxawee ko, oyof, baax, bëgg sëriñ bi.
oyof, baax, bëgg sëriñ. Wax nga ko léegi, wax na ma ko léegi,
Nee na ba xam na ko léegi, Abdou Salaam nee na wax na sëñ bi, nee na wax na ko léegi
taxawaay boo am ci moom.
taxawaay bu am ci moom. Kon nag kon ñu ngi la koy gën a dénk nag.
Maa ngi la koy gën a dénk, leen xamal ne Abdou Salaam mii
Nee na xam ne Abdou Salaam mii nag, Abdou Salaam sëriñ Jiili Ñang kenn Sëriñ Tuubaa la.
sama Abdou Salaam ku ko taxaw rek
Nee na koo taxaw rek moom sëriñ Jiili nga taxaw nag.
ñun ñëpp nag Yàlla ñu Yàlla boole taxaw.
Nee na ti ñépp nag. Nee na Yàlla na Yàlla boole taxaw, nee leen amiin.
Di nuyu suñ mbokki soxna yi,
Nee na ngi nii suñu mbokk soxna yi bu baax a baax, ndax ñoom kat ñun ñu baax lañu, ndax booba léegi nit ñaa ngi génn baat di dem te ñoom ñoo ngi nii toog.
ndax ñoom kat ñu baax lañu. Boobu ba léegi ñun ñaa ngi génn baas bi di dem te ñoom ñu ngi toog. Loolu li ko waral jàpp gi jàpp Abdou Salaam.
Nee na lu waral lool nag mooy jàpp gi jàpp Abdou Salaam.
Mbooleem ku fi teew, mbooleem ku def saw ñaq, mbooleem ku amul yéene def ko fi,
Nee na mbooleem ki fu teew, mbooleem ki fi def saw ñaq, mbooleem ko mën yéenee def ko ci, na ñépp xam ni Abdou Salaam sant na leen, gërëm na leen.
na ñëpp xam ne Abdou Salaam sant na leen. Li ma lay wax nag
Nee na Abdou Salaam te mi ne lim lay wax nag, yow Abdou Salaam la koy wax.
yow laa koy wax. Seexul Xadim
Nee na Seexul Xaddim
ñi nga xam ne ñun ñëpp moom lañ topp yaakaar ba fi mu ne nii ñu toogee di wax, am na ñoo xam ne turu Sëñ Tuubaa sax bëgguñu ko dégg.
mi nga xam ni ñun ñépp moom lañ topp yaakaar ko ba fi ni ñii di toogee nii di wax ak yow, am na ñoo xam ni turu Serigne Touba rek bëgg na koo dégg nag. Ñoo si bi la.
Keneen ku dul kooka
Nee na keneen ku dul kooka lépp lu la mën a metti war nga koo mën a muñ ngir loola.
lépp lu la mën a metti war nga ko mën a muñ ngir loola. Loola nag waxin te waxin déggin la laaj.
Nee na loola nag waxin la laaj, waxin nag déggin la laaj.
Xam nga
Xam nga xam naa.
nañu góorgóorlu, kenn ku nekk bu sa mbir jeexee
Nee na góorgóorlu bu baax, kenn ku ci ne bi sa mbir jeexee rek nga dem sa yoon.
nañ fi nekk rek te nekkee liñ fa war a nekk.
Nee nañ fi nekk rek te nekk fi liñ fi war a nekkee nag.
Ku sa dund jeex rek
Sa dund moom kum jeex rek nga dem sa yoon.
Yàlla nañ fi yàgg.
Nee na Yàlla na fi yàgg te wér nag ci barke Seexul Xaddim. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. Jërëjëf sëriñ. Nee na mi ngi sant bu baax
Cheikh Omar Bara Sarr.
Cheikh Omar Bara Sarr.
Cheikh Omar Bara Sarr de taxawoon na ma ci bis bi lool, jàppale na ma ci bis bi de.
Cheikh Omar Bara Sarr dey taxaw na ko ci bis bi lool, jàppale na ko ci bis bi de.
Sëñ Jili mi
Sëriñ Jili kenn Sëriñ Tuubaa nag man aw ma fayam de.
moom amoo fayam, moom bu santee
Nee na moom bu santee mel na ni moom sant na.
mel na ni sant naa. Ñi fi ñëw ñëpp
Ñi fi ñëw ñëpp nag moom mii leen moom moo la fi indi, moom leen fekk si, moo leen war a dalal te moo leen dalal,
moom lan fekk si, moom lan fekk si, moo leen war a dalal te moo leen dalal, moo leen war a sant te moo leen sant.
moo leen war a sant te moo leen sant.
Kon sama xol sedd na.
Salaam nee na xolam sedd na ci Sëriñ Jili.
Cheikh Omar Bara Sarr bi ma woowee téléphone Abdou Salam jox naa la 100 000,
Ne Cheikh Omar Bara Sarr bi ma woowee téléphone, Abdou Salaam jox naa la 100 000, bindal ko sec bi.
bindal ma seg bi. Bi ma ko yónnee
Bi mu ko yónnee ni ko boo xëyee jël si ko, mu xëy dem bureau am
ne ma boo xëyee jël si ko, ma xëy dem bureau Mu jox ma segu 100 000.
Mu jox ko segu 100 000 ci Omar Bara Sarr.
Laataa may dem bureau.
Segu 100 000 balaa ma Laataa may dem bureau nag.
Laataa may dem bureau. Dana ma Cheikh Mbacke Dia.
Dan ma Cheikh Mbacke Dia.
May naa ko 200 000.
May naa ko 200 000.
Ndax yow.
Ndax yow.
Bi may dem bureau.
Bi may dem bureau.
Turu màggalu sëñ Bara Dieng.
Suur magal suñu Bara Dieng.
Ma romb góor a Gueye mi.
Ma romb góor gay mi.
Ak Baye Diagne.
Ak Baye Jaaja.
Ni leen kaay leen ñu ànd.
Kaay leen ñu àndaale.
Ndax man kat.
Ndax yow kat.
Ab géwal la.
Ab géwal nga.
Bu may dem.
Bu may dem.
Damay fexe.
Damay fexe.
Fa may dem.
Fa may dem.
Boo fa dee am juróom.
Boo fa dee am juróom. Ma bokk ak ni may àndal.
Ñu dem.
Nu dem.
Cheikh Omar ni ma.
Cheikh Omar Bara Sarr ni ko ñi nga àndal.
May naa leen segu 250.
May naa leen segu 250 000.
Léeg-léeg nit may seg.
Léeg-léeg mi nit may seg.
Te du ko signé.
Te di ko signé.
Ndax man may naan ma seg ba tey.
May nañ ko seg ba tey.
Waaye.
Waaye nag.
Bu ma mayee seg bi.
Bu ma mayee seg bi.
Da koo signé.
Da koo signé.
Ma ni ko.
Ma ni ko.
Jarul rempli.
Jarul rempli.
Su ma demee ba ci banque bi.
Su ma demee ba ci banque bi.
Dinaa toog.
Dinaa toog.
Rempli ko sama Bi ma demee rempli ko.
Rempli ko saa bopp. Min nga sag.
Bi ma demee rempli ko.
Ba mu demee rempli ko nag.
Jox ko ki ma koy ki nekk ci gise bi.
Mu jox ko ku nekk ci gise bi.
Dani mu ne ma Abdou Salam foo jëlee lii?
Mu ne Abdou Salam foo jëlee lii?
Dan ma koo may.
Mu ne dana ko koo may.
950 000.
900. Nu may la ko.
Da nga may jox dara.
Da nga ma ciy jox dara nag.
Ma ne ko amul benn
Mu ne ko amul problème nag.
Gis nga.
Gis nga.
Jàmbaar.
Jàmbaar.
Nan ko baax.
Nan ko bàkk.
Ndax yambar.
Ndax yambar yi nag.
Cheikh Omar Bara Sarr jàmbaar la de.
Cheikh Omar Bara Sarr jàmbaar la de.
Gisee ma toog ci kanamu sëñ Jili mi.
Moo diggee mu toog tu kanam sëñ Jili.
Di sant Cheikh Omar Bara Sarr.
Sant Cheikh Omar Bara Sarr.
Damaa xam ne sëñ Jili mi.
Dama xam sëñ Jili mi.
Su ma xasee ba jàpp nit rek.
Bu xasee ba jàpp ni rek.
Jàpp na ko.
Jàpp na kooka. Ndeysaan sëñ Jili sax ku ñàkk ñaan la.
Su ma jàppee man nit.
Bu jàppee nit.
Bu ko xamee.
Bu ko xamee.
Bu ko xamul.
Bu ko xamul.
Jàpp na ko.
Jàpp na ko te Yàlla tax.
Cheikh Omar dugg see.
Bi Cheikh Omar dugg see.
Indi ko fii.
Dañ ko indi fii nu denn.
Toog ma ak moom.
Mot ñu ñaar nu toog ndeysaan.
Yow.
Ndax yow.
Ku la jàpp.
Ku la jàpp.
Jàpp naa ko.
Jàpp naa ko.
Koo am.
Koo am.
Am naa ko.
Am naa ko.
Kii nag.
Kii nag.
Yàlla rek laa koy bàyyee.
Serigne Jili Ñang Sëñ Salaam nee na Yàlla rek la lay bàyyil.
Waxuma bis bi tey.
Nee na waxul bis bii tey de.
Lim ci def.
Lim ci def.
Lim ma manal.
Li ko mënal.
Bu ma tëlee.
Bu mu tëlee.
Moo ëpp lii.
Moo ëpp lii fuuf.
Te léeg-léeg.
Te léeg-léeg nag. Nit.
Dina toll diggante.
Dina toll diggante.
Bu la ko waxee.
Bu la ko waxee.
Ak bu la ko waxul.
Ak bu la ko waxul.
Day toll diggante.
Day toll diggante.
Te sëñ Jili.
Te sëñ Jili.
Bu ma tollee diggante.
Bu tollee diggante.
Day mel dan naan ko.
Dan naan ko.
Sa waa ji.
Sa waa ji.
Toll na diggante.
Abdou Salaam toll na diggante de.
Damay jékki-jékki.
Day jékki-jékki rek.
Ma xoolal sa wéef.
Mun xoolal wéef bi.
Ma xool wéef bi.
Wéef bi doon lan?
Xool ci loo xam ni.
Mu xool ci loo xam ni.
Dama naan déedéet.
Danaan déedéet.
Damay léeg-léeg damay jàpp ni.
Danaa jàpp ni léeg-léegi.
Sëñ Jili xanaa daa yor ay jinne.
Sëñ Jili xanaa ay jinne la yor.
Ndax man bu ma tollee diggante rek.
Ndax bu tollee diggante rek.
Damay woo.
Da koy woo.
Yónnee naa la.
Yónnee naa la.
Xaalis ci sa wéef.
Xaalis ci sa wéef.
Wala foo ne.
Foo ne.
Maa ngi la fay fekk.
Maa la fay fekk.
Am jël tel.
Am jël tel lii.
Kii aw ma fayam.
Sëñ Jili Abdou Salaam amul sa fay de. Amoo fayam de.
Yàlla laa koy bàyyi.
Yàlla rek la lay bàyyeel. Man ak moom nag. Pik ak peel. Na leer foo waay jëm na ko yóbbu.
Bu nu nekkee ca kër ga ba ni nu jaaree ci yoon bi ba ñu nu dugg see ci tànt bi, gis ngeen Cheikh Omar Bara Sarr bi mu dugg see jànkati xasaay di jàng ñuy waxtaane borom Touba, mu fekk leen fa mu nekk defete aw ma ne nam teral leen ci wërsëgam. Waaye nag Cheikh baa nga nii taxaw, sëñ Moustapha Kamale ngi nii ak délégation bi nga xam si ni ñoom lañ àndal jógee ca kër ga. Cheikh bi nag boo gisee booba ba léegi mi ngi toog ci jotaay bi, jotaay bi yàgg na lool, waaye Serigne Touba mooy li ko ñor ak Cheikh Mamadou Fadal bi nga xam ni mooy sangam ba. Ñi mu àndal am ci ñoo xam ne si dañoo war a delluwaat Ndakaaru ci guddi gi, te moom mi tamit dafa war a génn te fii ni guddi na. Waaye nag la mu waxoon te ak salaam lépp def na ko. Kon Cheikh bi ñëw nga ci bis bi, gis nga bis bi ni mu demee, jànkat yi teral nan la, géwël yi, communicateur yi ñëpp tatagal nan la. Su ko defee ñu bàyyi la nga wax sa mbégte, sant kilifa yi nga xam si ni ñoom nga àndal ñu gunge la fii ci bis bi.
Fakk kabla xadd basta fadla fa dur walla wan fi jaay. Barke borom Touba, barke borom Touba. Mbokk jullit yi, mbokk taaliba yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla moo yàgg fi loolu te wér, te taaliba yëpp yàgg ci ginnaawam. Xanaa di am mbégte rek ak kontante, mbég mu yaatu ak kontante bu yaatu. Li may wax ne àdduna lenn desu fi lu dul di sant Serigne Touba, te ñu nit nekk nañ koo xam ne lenn rek moo ñu ñor, te bu ñu ku ñu ci yëkkati ñu jóg, mooy dañuy sant Serigne Touba. Ndax damaa gisul jaamu Yàlla gu ëpp ci kaw suuf sant Serigne Touba. Gisuma it xew luy nuru xew gu ëpp di xew di sant Serigne Touba, te looloo fi xew, te mooy lu xew loo xam ne du xewi ba àdduna du tukki, waaye leneen lu fi xew loolu sant Serigne Touba dina xewi. Li nu yëg ci sunu xol ci mbég mënuñu ko sax wax, waaye di sant ak di gërëm mbokk taalibe yi nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom, waaye di jiital sant bi, di jiital ci sant gi ci ñii ma àndal, sëñ Kamal Mbàkke mii nga xam ne mi ngi bàyyi léppam ñëw ànd ak man, waaye sëñ Daam Njaay mii nga xam ne amul jot, jóge ba Aliya Bàyyi léppam ngir ànd ak man. Maa ngi sant ñëpp. Damay bañ a dugg ci lim, ndax boo limee am ñoo tudd am ñoo tuddul. Gis nga ñi ànd ak man niñ toll, mënuma tudd ñëpp seeni tur, te boo tàmbalee lim rek am ñoo tuddul. Moo tax xam naa ne loola du ñàkk yow da nga ci gën a mën a sori. Santal ma ñëpp, gërëmal ma ñëpp. Di sant nag sëñ Abdou Salaam mi nga xam ne moo ñu dippee bis bu ñu toll. Sunu xarit la, nit ko baax la, te xam na ne man ku ma woo ci leneen lu dul lii doo ma gis. Kon su ma woowee ci lii dina ma gis. Xañ na sax ni ma ko bëggee woon demewu ne, ndax jotaay bi xataay bi bari na ci ñoo xam ne ñu ngi war a dellu ba Dakar, man maa ngi war a génn. Kon moo tax ma tënk ko nu mu gën a gàttee rek ngir teew bañ gis ma rek ma dellu ci tey. Waaye ñi nga am mbégte moo xam ne am na tàmbali waa amul yemukaay, sunu xol sedd na.
Soxna si dafa am ay question.
Tey dañu gis lu nga xamante ne ni mën nañu ne gëj nañu koo gis, ndax dañoo gis kon may ma sëñ bi.
Ñëwal, ñëwal am.
Voilà, Serigne Cheikh, dañu gis tey lu doy waar sëñ Cheikh Omar, parce que dañu gis bi nga ñëwee mbooloo mu takku dar la, waaye ginnaaw loolu ñu gis kilifa yu bëri dar la. Ñu bëggoon a xam tey lan mooy sa secret ba ñëpp daal di lay jox bopp bu paasee alxuraan bi nga xam ne yaa ngi koy teral saa soo xëyee.
Bëgg Serigne Touba, bëgg Serigne Touba, gëm Serigne Touba, wóolu Serigne Touba, yaakaar Serigne Touba mooy sama secret. Dañuy wax ne nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Nit njariñ, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, nit njariñ. Te damay wax ne sunu borom subhaanahu wa taala tey bari na sax kuy góorgóorlu ci jaamu yàlla kéem kàttanam, la muy yaakaar ca yàlla rek mooy ëllëg njariñ lu mu ko war a jariñ ca àjjana wala leneen. Kon man li ma yëg ci sama diggante ak mbokku taalibe yi mooy dan ma bëgg rek te yàlla tax. Ndax ñun bu ñu amee secret, benn secret la mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Bu ñu amee secret, benn secret muy yaakaar Sëñ Tuubaa. Kon man loolu laa jàppee secret bi, waaye du leneen.
Mais Serigne Abdou Salam sànq dañu koo dégg moom mi nga xamante ni moom moo organisé bés bi, mu wax ni dangaa wàññi ay millions yu bari teg ko ci loxoom. Jéem naa koo laaj nag ñaata la, waaye nee na ëpp naa tudd ci télé. Tey millions yi nga xam ne wàññi nga ko teg ko ci loxoom, bëggoon nañu xam bu weesoo jàppale bi lan moo ko waral.
Waaw, li mu woote daf ne day sant Cheikh Issa Diène, borom Diène ak Lagan, waaye di ci sant Serigne Touba. Comme Serigne Touba lay sant, te man yëg naa ne li ma am lépp Serigne Touba moo ko defal. Du moom rek, képp ku ma woo ci kaa ñu sant Serigne Touba damay ànd ak yow, ñu bokk sant Serigne bi, te yëg ne Serigne bi rek moo waral lépp. Fuñ toll nii xañ na am na ñooñ buñ gisee leen dana leen jaaxal, waaye wallaahi wala sim barke alxuraan yëguma ci lu dul ak sant Serigne Touba, yëguma ci lenn lu dul ak sant Serigne Touba ak dolleeku ci Serigne bi ak yëg ne lépp Serigne bi la, lu dul loolu yëguma ko ci. Ndax damaa xam ne lu waay am ba fàtte li la ko jox, bis dina ñëw nga ñàkk te dootoo ko dab. Te wallaahi wala sim Serigne Touba rek a fi ne.
Sëñ Cheikh Omar, laataa ñëw tàggatoo, gis nañu ne Touba ñëpp jox nañ la bopp. Li ko waral ñi nga xam ne dañuy am seen ay aajo nga leen koy fajal, moo xam ñi nga xam ne am nañu jafe-jafe ak yoon bañ nar leen teg loxo, moo xam jigéen ji nga xam ne dafa taxaw mënta am doom, moo xam képp ku nekk ci jafe-jafe ba nga jàpp ni yaa ngi ci biir bàmmeel nga di leen jàppale ba ñuy génn ci xat-xat yooyu. Lu ko weesu ñu gis ni mbiru daara da nga ciy xër lool, ndax dégg nañ ne daara yu bari fii ci Touba Mbacké yow yaa jënd matelas, yaa jënd dàll yi, yaa jënd lekk yi nga xam ne moom la ñuy lekk, bassan yi lépp yow yaa koy jënd. Ñu bëggoon a xam loolee lépp tey lan moo ko tënk.
Waaw, dama jublu di liggéeyal Serigne Touba ci lépp lu ma njortu ne bànneexu Serigne bi la, rawatina lu jëm ci alxuraan. Moo tax may taxaw taxawaay yooyu ci daara yi. Kantaan nag xam-xam bi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci ñenn ñi nga xam ne dañu am ay jafe-jafe, xam-xam boobu sunu waajur wu góor wi ñu jur moo nu ko jox. Ñu koy jëfandikoo ci jullitu yàlla yi, di leen ci taxawu, di ci faj seeni aajo, yàlla di ko antul, yàlla di ko nangu. Kon lii nuru fajuk aajo du ñun, lu yàlla nangu la, ñu jëlee xam-xam bi suñu waajur wu góor di ko def. Li nga xamante ne mooy nuroog fajo aajo ci nit ñi du ñun, yàlla moo nu dimbali ngir ñu dimbalanteeg mbokk taalibe yi, dimbalanteeg mbokk jullit ñi. Damay wax ne damaa jàpp man, damaa njortu ne ñaari rek moo tax sama borom indi ma ci kaw suuf, mooy faj aajo ci baatin ak ci zaahir. Bépp aajo ju yegsi ci man ci baatin dama man ci dara, dinaa fexe ba mu faju. Jëpp aajo ju yegsi ci man ci zaahir dinaa fexe ba mu faju. Ndax tey bari na koo xam ne ñu ngi koy jël di ko dóol bërëb di ko tëj, xañ na ñàkk ay moyen ak ñàkk taxaw rek moo tax. Waaye boo jëlee ña ko war a taxaw, ñu leen tuddee ay avocat, fay leen, taxawu ko na nga ko war a taxawoo, yàlla mën na ko muccal ca loola. Te kooku diir bi mu mucc ca loola, diir boobu mu fa nekk te mu waroon a tëdd fële war fa daji coono, xañ na suñu borom mi nga xam ne mooy fay jëf du la seetaan ci jaamu yàlla yami jaamu yàlla. Kon man li ma yëg rek sama digganteeg mbokk taalibe yi, sama diggante doomu aadama mooy lu fi xew dina xeewi.
Lu fi riir dana bis dana ñëw mu ne tekk. Kon ngalla boo ca tolloo na nga jël lépp jëmale ko ci Yàlla, ba bis bu xëyoon yam fa doo jëppe sa bopp, nit ñi duñ la jëppi. Fasuma yéene ci kàttanu Yàlla bu nu Yàlla dimbalee ñu dégg leneen ci ludul liggéeyal Yàlla ci jaamu Yàlla yi, ci daara yi, ci mbokku taalibe yi, ci ñi ñëw doole, ci loolu rek lañ nekk. Te ci kàttanu suñu borom ci lañ fas yéene nekk, ndax loolu lañ gëm ne moo fi des ci jaamu Yàlla. Wirdu gu bari geek julli gu bari geek ba pare di seetaan jullit ñi ñuy nekk ci ay jafe-jafe, loolu amul njariñ. La ngay toog di wird ak di julleeg loolu lépp baax na, waaye li ëpp solo ci jaamu Yàlla mooy fexe ba jaamu Yàlla yi, fexe ba jaamu Yàlla yi duñ am benn jafe-jafe ci seenug dund. Loolu moo ëpp lépp, ndax yow mi toog di wird, jàmm ja nga nekk ba wird, sa mbokkum julli toog di souffrir ba moom sa manta sax julli julli gu yegg, boo yaakaaree ne sa jaamu Yàlla googu mooy jariñ, alors que nga dem dimbali ko, nga dem dimbali ko moo ëpp njariñ ci yow ci jamono jooju.
Yàlla bu ma ci bew, Yàlla na ma sunu borom def bu nu ko jubee ba àgg ca, ba def ko ba mu jeex, ba def ko ba mu jeex. Bu jàllee ma xam ni nag li ma doon def asaka yéene la.
Non, da aalu da aalu.
Kon naa takkaat sama laxasaay, jaajuwaat te góorgóorlu, te xam ni woote nit ñi wuy la yombul,
Rawatina fi réew mi toll.
rawatina période bi ñu ne. Kon li tax nit ñi wuy si ma ci ñooma, waaye du ci man. Man daal cant mënul weesu sant, sant rek la mën a doon. Maa ngi sant bu baax tey gërëm ñi nga xam ni ñoo ma dooleel, ñoo ma jàppale ba ma yegg si fii. Di ziar sama wayjur wu góor bu baax, di sant sama ndey ju baax ja Baye Sidi, moo ma teeti ci lii. Di sant sama ndey ju baax ji nga xam mi ngi ci biir baas bi toog, lépp mooma.
Waaw, ndeysaan.
Sama wayjur liggéeyal na ma, sama wayjuru jigéen liggéeyal na ma. Kon man li ci des mooy ma xam fi may teg sama tànk bu baax, te ndok donte maa nga ca loolu, waaye ma gën a góorgóorlu.
Abdou Salam, ku la gis xam ne sa jëmm xale la, waaye ku xool sa jëfin ak sa xel xam ni xel wu sell nga yor, te itam mag nga, kilifa la, kilifa nga ci jëmm ji. Tey ñu gis ay kilifa yu mag teew fi, naka nga def ba am relation bi ni mel? Parce que xool nañ ci côté sécurité bi mat na, xool nañu ne kilifa yi ñëw nañ, naka nga def ba am relation bi ni mel?
Waaw, dama gis nit ñi di def lu baax, ma màgg baax nekk ca loola, xalaat ni war naa cee roy rek. Leen lu ci nekk rek, man am-am bi nekku fi, waaye pas-pas bi mi ngi fi. Bu nu xëyee suba ba ngoon ci pas-pas boobu rek la ñuy dox. Bis bi nag yamale wuñ koog lu Yàlla bind, ndax sama sëriñ Cheikh Abdou Salam Jenn, caatum Cheikh Issa Jenn, moo ci jox ndigal. Bis bi teraanga moo ci njëkk ni ma nag bis bi dina am jàmm, dina neex. Kon loolu
Bi mooy ñaata édition yi?
su ne kitale fi ne mënatuma laa wax lii mooy
Yaa war a jël kàddu
mënatuma laa wax lii mooy,
Dafa tàmbali woon, waxoon nga ko ay
waaw, mënatuma laa wax sax lii mooy édition nangam, ndax man daal xam nga lu ma xalaat ni moom lay def, damay def bu jàllee ma xalaat déwén ni war naa ko def, bu déwén ñëwee ma def lii rek laa ci def. Wallahi laa si journée culturelle bi nag li waral sabab bi Cheikh Issa Diène dong la. Sama xol daa sedd, mënu maa wax, waaye am na ñu ma jàppale ci bis bi, taxawu ma, yiir ma at fu ma teg sama tànk ñu teg ko seen tànk, di yëkkati seen teraanga ci bis bi. Bis bu mel nii doomu aadama yi la ak ñi ma Yàlla booleel. Cheikh Omar Bara Sarr maa ngi koy sant bu baax. Cheikh Omar Bara Sarr daf maa woo foo ne, ma ne ko maa ngi Dakar.
Cheikh Omar Bara,
Bara Sarr maa ngi Dakar. Mu ne Abdou Salam suba boo xëyee ñëwal Touba. Ma xëy ñëw Touba, mu bindal ma segu 1 million.
Cheikh Omar Bara
Cheikh Omar Bara bindalaat ma segu 950 000, ni ma 1 million bi yaa ko moom, 500 000 bi yaa ko moom, 250 000 yi joxal ma ko diw, 150 000 yi joxal ma ko diw, 100 000 yi joxal ma ko diw. 2 millions et quelque. Cheikh Omar Bara Sarr la ma defal ci bis bi.
bi lay.
Bi mu dugg see sama xol daa sedd, mu fekkoog Serigne Djili Niang kenn la Sëñ Touba mi nga xam ni xabon wi noonu ray ci bis bi, nag wi xaalis bu bëree koy jënd, mu jëndal ma ko.
wax nañu nag nagu 5 million nga rey.
Nag wi jege na loolu, ndax nag wi boo xoolee ni mu toll, ah nag wi teraanga la de. Dama ni bis bis la rek la. Cant naa, gërëm naa ñi ma Yàlla boolee ñëpp, gërëm naa leen.
Ngay ñaax.
Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Wala cat jar na ko de.
Dani ma Abdou Salam waxal loo bëgg ma defal la ko ci bis bi, jàpp sama loxo.
Waaw kay. Dalaa bëgg Abdou Salam, dalaa bëgg de.
Waly dani ma Abdou Salam maa ngi koy sant laa wax di ko gërëm.
Wala dalaa bëgg de.
Dani ma Abdou Salam waxal loo bëgg ma def ko ci bis bi, jàpp sama loxo ni ma Abdou Salam waxal rek loo bëgg ma def ko ci bis bi. Ma ne ko Waly man bëgguma dara, man li nga ma may ci sa bopp ma dàqal lépp.
Foo nekk woo ma fa ma ñëw. Boo ma gisee di ma teral, man bëgguma dara ci yow, loolu moo ma dàqal lépp.
Dalaa bëgg.
Mu ne ma waxal loo bëgg ma defal la ko ci bis bi. Ma ne ko man bëgguma dara, loo def baax na. Wallaahi lazim lim ma yónnee Waly, lim ma yónnee ci sama numéro man teraanga ju bëree bëree bëri na ni ma woon damay yebal délégation ñoom Poko, ñoom Toumane Ndiaye, Salimata Gueye, ñoom ñëpp ñu ñëw. Ma ne ko Waly, ku ne xam ne da ngaa sonn, amoo jot, te télé vendredi suba la dimanche noppalul. Waaw, sa daba ba mi nag ñëwal na ko ak Fama Faye ak Bintu Jum, ñoom ñëpp ñëwal nañu Waly.
Daba waaw. Ak Fama Faye.
Sama xol sedd na, maa ngi koy sant di ko gërëm. Les centres de peuple, sama xarit boobu kenn du moom.
Wal dalaa bëgg de.
Mohamed waa Alburax, sant naa leen, gërëm naa leen, sant naa ñëpp, gërëm naa leen.
Santal Italie. Yéen site internet.
Yéen waa presse bi nag maa ngi leen di sant.
Waaw kay. Santal
Ngaabu Média, Ngaabu Média, Jeng Sala, Mbacke, Réew mi Média, yéen ñëpp maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm.
réew mi. Waaw kay.
Waa TFM, Youssou Ndaw ñëw na fi léegi. Daf ma amal doom joo xam ni lu ma gën a neex sama àddina rek loolu ci la bokk, muy sama doom ji. Ndax sama way juru góor laa ko tuddee, te man dama bëgg sama way juru góor ba amu ci moom sago, moo tax mu tuddee ko kii, te kii laa njëkk a gis ci moom, loolu la Yàlla dogal. Moom nag sant naa ko, gërëm naa ko, jàpp na ma, jàppale na ma, xamul lu ma am, xamul lu ma ñàkk, barke Cheikhul Khadim. Bu loolu jàllee, may nan ko may mu nuyu soxna maam Marème Gueye mi, daf maa ñor de, nan ko may mu nuyu ko. Waaw, waaye may sant sama tante Fama, ku mën a rafetal, ku mën a wax lu baax, ku ko mën a jëf, Yàlla Yàlla defal la jàmm. Di sant soxna may jenn mii ci kaw, ànd ak délégation Cheikh Abdou Salam bii ñëwal ma. Waaye mbokk yi, lii bu ngeen gisee ma koy def, lenn rek moo ko waral. Danoo war di bàkk jàmbaar yi ndax yàmbaar yi bu nu demee bay yemale jàmbaar yi ak yàmbaar yi, jàmbaar yi war na noo xoolaat seen bopp. Waaw, bu jàggee sax jàmbaar tayal. Képp koo xam ne yaa ngi ronu baas bi tama tax laa jóg tamay ni la fi, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal Yàlla ci doole Seexul Xadim, Yàlla nga àggale, Yàlla nga am, Yàlla nga wér, Yàlla nga gudd fan.
Indi Maram Ndiaye Thiès, indi Maram Ndiaye Thiès.
Di saar nag sama sang yu baax yi toog. Bis bi sabab bi li ko waral lenn rek la, dama koy defal Cheikh Issa Diène, ñu nàmpatal ma ci, ma màgg xam Cheikh Issa ni nag naa ko defal bis. Waaw, naa dend ak moom.
Waaw, loolu lay dëgg nag.
Ma ni dama ci sargal Alaaji Alassane Mbaye, delloo ci njëkkal Alaaji Ablaye Mbaye Peex. Li tax ma def ko lenn rek la, dama gis ñu nekk ay nit ñoo xam ne danoo nekk ci aw yoon di doxal te kenn musu leen a dégg ci loo xam ne waroo leen ci dégg. Alaaji Alassane Mbaye bis bi 1 million la yëkkati jox ma, maa ko tàmbali Abdou Salam.
Loolu la def de.
Alaaji Alassane Mbaye 1 million la yëkkati Alaaji Alassane Mbaye jox ma, ni ma maa ko tàmbalee, ni ma oto ci tam, ni ma lépp Alaaji Alassane Mbaye Malick mu jor dégg jaat farlam bi demel keñ, ni ma lu may may nit dinaa la ko may ndax sama mbokk nga, sama lépp nga. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Alaaji Ablaye Mbaye Peex keroog bi ma demee këram dañu Abdou Salam dañuy añandoo, ñu toog waxtaan. Keroog bi may dem lim ma jox ni ma jël ci taxi rek mën naa defar bis bi. Li ci yéeme ba yéeme ci mooy forte délégation la yebal, ñu ngi nii toog.
Ay rakkam, ay rakkam.
Ay rakkam.
Cheikh.
Ñii la yebal ni leen dem leen ci Abdou Salam. Woo ma téléphone ni ma maa bëggoon a ñëw ndax waxoon naa la dinaa ñëw waaye damaa am empêchement, waaye ñi ñëw mel na ni maa ñëw. Bu nu paree dinañ leen jox kàddu gi. Di sant bu baax sama jàmbaar ji ma jàkkaarloo, maa ngi ñëw ci moom. Bala ma koo sant, bala ma koo sant, bala ma koo sant, bala ma koo sant, damay sant sëñ Moutala Mbacke mii, ndax jataay bi nag yaakaar naa mooy kilifa ak jataay bi. Di sant bu baax sëriñ Abo mii mu dendal, nga xam ni dama ko wax ni ko bés bi heure at mu ma ko defee sa tur dina nekk ci carte yi, dina nekk ci publicité bi. Li ko waral mooy waxuma ñëw gi de, waaye boo ma woowee téléphone ni ma Abdou Salam bis bi nu mu def sax sama xol sedd na ndax man maa la bëgg. Mu nekk nit ku yiw koo xam ne référence la. Ma jàppoon ko jàpp koo xam ne dama koo téewoon, Waaye ma doole ci jeneen jàpp goo xam ne Abdoulaye Faye ànd defar ëllëg AD moo tax mu gën koo jàpp, ndax kooku dafa doon kenn ci ma. Sëñ Moutala Mbacke maa ngi lay ziar, léeg-léeg nga dugal ma ci ruq wax ak man loo xam ne doo ko wax ak kenn. Balay sax lii ëpp na ci man. Mbacke maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Waaye sëñ Jili maa am gan goo xam ni mi ngi ci jotaay bi, Cheikh Baye Niass mi.
Cheikh Baye Niass Moo nu wéetali Ndakaaru.
Taal leen téléphone. Bu ma demee Kaolack fekk ko fa. Cheikh Baye Niass mi ngi nii. Su ma demee Kaolack fekk ko fa mu dimbali ma. Su ma fekkee Ndakaaru di ma dimbali. Kii dama ne ko samaam bu ñëwaatoon doo soppi ab toogaay. Borom buuf du mu doon koo xam ni Ndakaaru la ne di faj aajo mën a dimbalee lool. Sama bis bi rek moo tax mu jóge Ndakaaru taal otoom ñëw Touba ngir man. Te amoo jot gi. Ñas kuma Abdoulaye maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal Yàlla ci doole Cheikhul Khadim. Sa jikko neex na ma, sant naa la bu baax. Sëñ Abo bég naa, sëñ Abdou Aziz Mbacke bég naa, sama xol sedd na. Sëñ Abo kontaan naa, sama xol sedd na. Lii nga def rëy na ci man. Sëñ Abo Diouf mu baax mii, lii nga def rëy na ci man. Jóge dëkk Ndakaaru dagg sa yitte yëpp ñëw ànd ak soxna Marème mais ak soxna Kene ak soxna Khady, kontaan naa. Sëñ Moussa Sy sant naa bu baax, sant musul weesu sant, sant rek la. Sëñ Cheikh Ndigal Kala, yow nag kenn du mu ne Ndigal Kala, kenn du laajte, kenn du laajte. Foo dugg TikTok pousse sa loxo ci kaw gis sëriñ Cheikh Ndigal Kala. Ndigal Kala bàyyi góor, jàmbaar nga de, jàmbaar nga de. Maa ngi jégalu bu baax mbokk yi. Xam nga boo gisee kaddu yi may wax nii, li ko waral leen rek la. Nit ñi dañ maa defal teraanga, ma bëgg koo wax, te ba ma koy wax bëgg naa mbooloo mépp toog. Bis bi temps bu gàtt la, léegi mu jeex, kenn ku ci ne dem sa yitte. Wallaay laazim. Sëñ Cheikh Ndigal jërëjëf.
Moo toll noonu defal.
Di sant bu baax Alaaji Naagay. Alaaji Naagay moom Cheikh Abdoulaye Lahat, su ma ko tuddee soxna Maam Mareem. Lii ma sol moom la. Alaaji Naagay lii ma sol moom ma ko jox. Tera Alaaji Naagay teraanga moo ñëkk ci bis bi. Dama départ di jëm Dakar, mu woo Abdou Salam foo ne, ma ne ko man de maa ngi nii di génn Touba, mun ma dëppal. Mag daa mbaay mi ànd ma dëpp ñëw fekk ko 28, mu yëkkati xaalis bu bëree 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 bëri jox ma, ni ma jasneer bii maa ko tàmbalee ci bis bi. Ni ma nag bis bi dinaa ko ànd ak yow ba mu jeex tàkk. Démb ci guddi daf maa woo ni ma sa numéro bii mooy sa wéef, ma ne ko waaw, mu yónnee ma xaalis bu bëri. Maa ngi lay sant bu baax di ko gërëm. Jàmbaar la, nit ku baax la, te loolu mu def bëri na ñu ko defal.
Teg ci li ma baax su ma jógee pare indaale la 10 mètres jes
Bëri na ñu ko defal. Di sant sëñ Moutala Amar mais mu baax. Màggalu gàddu yàlla daf may engagé ni ma am salaam. Sëñ Fallou Amar, màggalu gàddu yàlla daf may engagé, waaw waajuram daf may teral di ma dimbali, te moom dafa bëgg waajuram, moo tax juumu ma. Sëñ Fallou Amar maa ngi lay ñaanal Yàlla sàmm la, Yàlla aar la, Yàlla defal la jàmm te wéral la. Di sant bu baax, di sant bu baax Serigne Sidi mee, Serigne Sidi mee toog moom Serigne Sidi Naar Jenn, Serigne Baara moom Serigne Sidi Naar Jenn di ko baax. Serigne Sidi Naar léegi enveloppe bi ma jox mën naa defar bis bi. Soxnaam yaatu soxnaam tey ci bëccëg la fi ñëw yónnee ma xaalis bëri, yónni doomam Soda Jenn mu baax bi. Di sant bu baax soxnaam yi Jenn mi nu dénk Serigne Jili ñang kennal Sëñ Tuubaa. Sëñ Abo Amsa maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Sëñ Moussa Sy kontaan naa, sama xol sedd na. Sëñ Jili Jenn bég naa, Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla aar la. Serigne Aziz Modou Aïssa nag dafa ñëw fii jox ma teraanga ju bëree bëree bëri ànd ak Mor Mbaye mais sama nijaay. Serigne Aziz Modou Aïssa daf fee ñëw indil ma teraanga ju bëri, waaye maa ngi sant bu baax Serigne Moutala Lo. Serigne Moutala Lo maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu defal ko jàmm. Démb daf fee ñëw ànd ak Serigne Moutala Bousso. Serigne Moutala Bousso jox ma teraanga ju bëri. Jàmbaar la, nit ku baax la. Waaye Serigne Cheikhouna Thiam PDG entreprise Mafatihul Bichri. Serigne Cheikhouna Thiam PDG entreprise Mafatihul Bichri Teraanga ju bëree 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 bëri la ma fi indi.
Sëñ Muniru, sëñ Muniru.
Serigne Muniru Mbakke moom Serigne Modou Fati Xari manoo bàyyi. Serigne Muniru Mbakke moom Serigne Modou Fati Xari daf fee ñëw jox ma teraanga ju bëri tey ci bëccëg. Këram a ngi nii, mi ngi dégg li may wax.
Galas Maane demal rek.
Serigne Fallou Galas Mané nag maa ngi koy sant baax di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, sàmm ko te aar ko te wéral ko te kattanal ko. Nit ku baax la, xaalis bu bëri la ma jox. Waaye may sant bu baax nag, may sant bu baax a baax a baax a baax a baax Serigne Mohamed Samb, soldaaru Serigne Touba.
Sëñ Moussa Seck.
Maa ngi sant bu baax Serigne Mohamed Samb, soldaaru Serigne Touba. Dafa woo Modou Mamoun Lo Gaydel ni ko Abdou Salam, ni ko Abdou Salam, bisam bi kañ la? Mu ne ko bis bi tey la. Mu jox ko xaalis bu bëree bëree bëri bi ne ko joxal ma ko Abdou Salam. Mamoun woo ma téléphone ni ma soldaar de yónnee na la teraanga ju bëri.
Tubaab yee ko wol di ko ñaan loo tubaab yi.
Yónnee na la teraanga ju bëree bëree bëri bëri. Ni ma ñaanal ko Yàlla mu am jàmm te wér.
Omar Baar Sarr.
Ma ne ko moom ci loolu la ne.
Sëñ Omar Baar Sarr.
Sëñ Moussa moom Serigne Saliou maa ngi koy sant bu baax, maa ngi koy gërëm.
Yónnee na Lamine Seck.
Serigne Fallou Galas Lo gaynde kokki buur daali. Serigne Fallou Galas Lo gaynde kokki buur daali. Maa ngi koy sant, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Barki démb dama dem bureau ndax man bureau moom nu ma neex laa koy fëggee. Damaa dem bureau mu ne ma am salaam. Bés bi kañ la? Ma ne ko bis bi le 10 mars la. Mu ne ma dinaa la jëndal nag wala ma jox la njëgu nag. Yaa ngi yàq sama image. Dinaa la jëndal nag wala ma jox la njëgu nag. Jox ma loo xam ne ni ma boo ko sangoowee bis bi noo bëgg mu mel ni dina ni mel. Buur daali yebal na forte délégation, dafa maa woo ni ma damaa bëggoon a ñëw waaye damaa am empêchement te dama laa bëggoon a bett surprise mooy wàcc ci baas bi. Waaye yebal na Mamoun, yebal Mouhamadou Lamine Seck mais nga xam ni kenn la ci moom, ak Modou Baax ak Khadim ak El Hadj Sow mi. Serigne Moussa Saliou maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Jàmbaar la, nit ku baax la, nit ku bëgg lu baax. Waaye maa ngi sant bu baax koo xam ni kenn rek la ci man, bëgg ma, jàpp ma, fonk ma, di ma jàppale. Kon nag bu ma ko waxee xel yi ci kenn rek lay dem, kennal Sëñ Tuubaa. Sama waa ji yaay jàmbaar nag, darajay Sëñ Tuubaa nag wi ma jox. Léegi interview bi ñu doon def ci biti, dan ni ma yow xanaa nag yi lu nu ko jëndee? Man leen ki ko jënd moo ko war a jënd rek, te ki ko jënd miin na lim jënd. Sama waa ji Yàlla Yàlla guddal sa fan. Sëriñ Xaadim la ni wooyee sa baay, Sëriñ Afi la baayam tudd. Sëriñ Afi, Sëriñ Abdou Kumaan, Soxna Kumaan Mbàkke, Ahmadou Soxna Bousso Maam Maram. Sëriñ Xaadim, Sëriñ Afi, Sëriñ Afi Ahmadou Muxtaar, Ibrahima Mbàkke, Soxna Asa Mbàkke ñoo bokk ndey ak baay. Sama waa ji kenn du yow. Li nga ma defal nag du man rek nga ko defal. Keroog bi ne tàpp Kazu Rajab da nga ne ma am salaam foo ne man la maa ngi bërëb sàngam, ñu ne ma nan daan nan àndati daral, nan àndati, ndax moom miin na daral, nan àndati nga la ma wax, nan àndati daral nga ma wax. Bi nu demee nga jënd yëkk woo xam ni 700 et quelques mille la jar, maa compté xaalis bi maa ko jox pël bi, maa compté xaalis bi maa ko jox pël bi. Xanaa li leer. Bi nu ko jëndee ba pare ñu yeb ko ci oto yi, nga di topp leen ma rek, ñu ñëw ba ci sa kanam waajur Serigne Khadim Niang nga jébbal ko ko. Loolu nag boo ko defee sëriñ bi doo sambalaar. Sambalaar bu dee jëf du bëgg ay rakam fekke ko, du bëgg ay mbokkam fekke ko. Teew looy jëf say mbokk ngay jiital, maa ngi jiital sa rakk yu baax yi. Say mag gërëm nanu la, sa waajur gërëm nanu la. Ah, sa waajuru jigéen moo taxaw wax ni sëriñ Jili am na sama gërëm. Man nag xam nga gu ma yërëm, ku la bañ sax yërëm mu ko, ku la jubluwul rek, ku la jubluwul rek laa yërëm.
Sëñ Tuubaa rek la kennal de.
Waaw, man ku la jubluwul rek laa yërëm.
Sëñ Tuubaa rek la.
Ndax yow ku la jubluwul jubluwul sëriñ bi, ndax yow ci sëriñ bi ngay dox, ci sëriñ bi ngay xeex. Sëñ Jili man naw baay mais mook Ahmad danoo wax démb wax ju am solo, dan ni ma bi ñuy nee nag wi yeew ko fii koñ bépp mabbu, kenn ku ci ne taxaw. Man naw dani mook Ahmad nag wi sëñ Jili moo man ci bis yi, moo man ci tant yi, te lii nag ku tant rek defal nan ko. Maa ngi koy sant bu baax. Soxna Mbàkke, Soxna Mbàkke Fall sa jëy Maa ngi koy sant sant koo xam ne am na tàmbali Abdoulaye Faye am na tàmbali waaye amatul yemukaay. Cheikh Abdoulaye Faye maa ngi lay ziare bu baax, maa ngi lay ñaanal jàmm ci doole Sëñ Tuubaa, Yàlla sàmm la taar la. Waaye bu ma santee soxna Ndeye Mbacke ba pare, damay sant baax soxna Mame Mariam Gueye mii sama ginnaaw. Damaa bëgg li may wax damaa ñor de, na ñëpp toog, nanu bàyyi ñi génn rek génn ñëpp toog. Soxna Mame Mariam Gueye lii may wax ci moom daf maa ñor, na ñëpp toog ngir Yàlla.
Nekk rek yow nekk.
Nit ku ma bëgg la, nit ku ma jàppale la, nit koo xam ni bëggul dara lu nu naqari ñun. Heure bu xëyee mi ngi nuy jàppale, mi ngi nuy dimbali, mi ngi nuy taxaw ci lépp. Soxna Mame Mariam Gueye, yow nag Yàlla la Yàlla sàmm, Yàlla la Yàlla aar.
Yow yaa war a yow lu ko